Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokku Shams TV, mbokku Shams Asrar, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu wér a wér, waaye tamit di nuyu ñi nga xamante ni macha Allah ñu ngi koy suivre ci TikTok bi également. Di si jéggalu lu ñu ci doon sollicité la lu bari, mais xëy na ñàkk tàmm la plateforme boobu benn, mais également xëy na jot bi day manqué lool. Mais incha Allah dinañ si def suñu kéem kàttan, même bu dee 2 minutes, une minute ci journée bi sax, incha Allah ñu def ko. Donc ci ñuy sollicité aussi ci lu bëree bëri, ñu mel ni feebar yi nga xam ne léegi wàll bi dafa yomb ak ci bu mu ci mën doon, surtout léegi jamono ji nit ñaa ngi ragal sida ak yeneen ak yeneen, mais surtout hépatite B noonu la bëree tey, dangereux, yal nañ ci Yàlla musal, ak yeneen ak yeneen ba ci Covid ak yeneen yu ci aajo yëpp. Lii mag ñi daan nañ koy def bu feebar am wala dara, daan nañ koy takkal tamit xale wala ñu takk ko ñoom. Téere nag lay nekk boo xam ci tànk nga koy takk, yaa ngi koy takk ci sa côté genou, donc wàcc ci suuf noonu nga koy takk. Bariwul, bind bu yomb la incha Allah. Nee nañ képp ku ko takk kenn du la wàll jàngoro incha Allah, maanaam fa jàngoro di am si kàttanu Yàlla doo fa dem ba di ko fa am. Donc yaa ngi bind bismillahi rahmaani rahim, nga def nuun wal qalami, nuun wal qalami. Waaye gis nga nuun bi, bismillahi rahmaani rahim moom da nga koy bind noonu. Nuun bi ci kaw da ngay def ñetti tomb, ci suuf ñetti tomb. Waaw bi tamit ci kaw ñetti tomb, ci suuf ñetti tomb. Alif bi ci kaw ñetti tomb, ci suuf ñetti tomb. Lam bi ci kaw ñetti tomb, ci suuf ñetti tomb, ba mu jeex, ba mu mim bu ci mujj bi muy ci kaw ñetti tomb, ci suuf ñetti tomb. Yaakaar naa bu ngeen xoolee ci photo bi incha Allah di ngeen ko gis. Donc lii lañ leen indi woon incha Allah rabbi. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.